Adja, tey dañoo lëfër lëfëri, daraas daraas ba ca làmb ja, comme niñ ko waxee woon.
Waaw.
Balaa loolu nag.
Mais léegi yow sëriñ.
Damaa bëggoon, ah non, sëriñ déedéet, man ab animateur laa. Bu nekk fii ci kër gi, ñu jox ma victime di net, ma necce di góorgóorlu, ab dongab daara laa.
Waaw, mais démb ni ma la gisee, da ngaa wax ne Siteu mooy daan.
Waaw, mais xam nga yonent bi moo ñu ma waxoon ne maa xaaba man istixaara. Yonent bee ñu ko waxoon. Léegi nag dafa am lu ma nar, mais li ma nar noonu damay bàyyi ba saison bi tëj.
Muy lan?
Muy loola ca buy saison bi tëj, dernier combat bi. Ci victime di net boobu laa koy def.
Incha Allah.
Waaye balaa loolu dama bëgg a jox Sénégalais, may leen yéen ñii combat bu jot. Dinaa wax kan mooy daan, te ki may waxe mooy daan. Bu deñee solution Walfadjri dootuma ci, dootuñu ma ci gis. Su deñee.
C'est sûr.
Man maa leen ko wax, su deñee damay dem buntu des médias. Bu buggaan ngay génnee, ma yanul ko ay dàllam, yanul ko walisam. Bu duggee ci oto bi, ma fompal oto bi. Bu duggee oto, ma raxas oto bi, raxaskatu oto buggaan ngay dani laay doon bu ma waxee mu deñ.
Sérieux?
Maa la ko wax.
Daal di am ku nekk sa ginnaaw.
Lii daal maa la ko dig. Incha Allahu rabbi, te dinañ ci, non, kenn newul sama ginnaaw, ay donga daara lañ rek. Incha Allahu rabbi, te bientôt di ngeen gisit Assane Mesere dina def yu doy waar.
Looy wax ni?
Incha Allah.
Incha Allah.
Après bu saison bi tëj nag, dinañ ñëw ci lu tax ñu def loolu.
Waaw.
Balaa loolu Adja, dafa am ay ñoo xam ne nee nañu ay sëriñ lañ di seet Sénégal yi, dem di leen seetloo, di leen wërloo. Lañ leen di wërloo nag lañ bëgg a dem xool bi ñu seetee làmb Siteu Balla Gaye gi, lan lañ fa gis, ñu dellu si waat.
Darajay laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Balaa Balla Gaye di dem France, wallahi alazim, nii laa gis muy def nii nii, loxo bi nii, mu leen le ne dina kor Siteu, dina kor Siteu te dina ko dóor ay uppercut. Man Selbé maa ko wax, j'assume mes responsabilités. Balaa Balla Gaye di dem France di entraîner ji la ma Yàlla woon Balla Gaye def nii loxo bi. Bu fekkonte ne dafa ni nii la, ñu xam ne daf koy dóor, mais nii toujours kor lay doon, kor lay doon dugg. C'est sûr et certain, ndax man def ma boxe, mais damay seetaan boxe. Bu fekkonte ne lu muy dóor la ci kanam nii lay def, mais tôt ou tard, xaw ma benn dóor lay doon, xaw ma ñaar, mais Balla Gaye dina kor Siteu.
Waaw. Mais gis nga Balla.
Làmb ji benn song la woon.
Ndam li mu ngi féetee ci moom nii jamono ji.
Balla Gaye Siteu, ndam li.
Ci Balla la féetee nii. Lu garaaw laa la expliquer, mais xam nga làmb dafa doy waar.
Waaw.
Man boo gisee may wax.
Mais buñ fàtte ne làmb ji des na 2 ba 3 mois.
Billaahi wallahi, bu bëggee daan sa waay def ko ni mu defoon Tapha Tine, te même relance te ci Siteu lay gën a nooyee sax.
Ya.
Lambi Siteu ak Balla Gaye, Balla Gaye day daan Siteu. Dama laa yàgg a wax ne. Dellul de ci gannaaw ne la dama laa yàgg a wax ne.
Dégguma, dégguma, dégguma nga ne.
Dama laa yàgg a wax ne damaa gisaat Balla Gaye nekkaat roi des arènes.
Wax nga lii ba tey.
Lii wax naa ko ba tey.
Sax wax nga ko.
Moo tax Modou Lo ma di ko wax muy wattandiku Balla Gaye. Li fekk roi des arènes baa ngi ci moom. Waaye Balla Gaye damaa gis mu nekkaat roi des arènes. Moo Bombardier dañoo bokk ay biddiw, dañoo bokk seeni mbir ni mu taxawee.
Balla Gaye, Siteu mënu ko daan. Siteu mënu ko daan.
Ci côté mystique nga wax wala
ci côté doole? Ci côté mystique, ci côté doole, ci côté xam-xam, Siteu mënu daana Balla Gaye.
Billahi wallahi, barke Serigne Babacar Sy, lamb ji bu nekkoon suba suba suba, Balla Gaye doo dina ko duma daan ko.
Balla dina daan Siteu ba yëkkati tànk bi, barke Alxuraani karim.
Combat mook Balla Gaye, li ca nar a xew moo garaw.
Lan moo ca nar a xew, sëñ Ibrahima?
Waa bëri ba pare naan lan moo xew, fan laa nekk nii.
Nga ni Siteu doomu Jalwaa gi dina bëre ak Balla Gaye numéro 2 ba pare lan moo xew?
Man lépp lu may wax damay bëgg nga téyewaat vidéo bi, di nga fi ñëwaat. Siteu dina bëre ak Balla Gaye ba pare naan lan moo xew. Ba Siteu, est-ce que duñ ko dóor mu daanu?
Laa ilaha illallah.
Tànkam lu mais gis ngeen lu xew ba tey, ndam lu leerul bii nag defetam bii nii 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 mook Balla Gaye laa gën a gis.
Bii nii dina am dara.
Dinañ xeex, dinañ xeex, Balla Gaye jàpp ko daan.
Te combat boobu bu nekkoon tey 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 tey, Balla Gaye yéeg ci kaw Siteu.
Loo xam ne sëñ Mara?
Ndam laa ngi si loxo Balla Gaye.
Nii actuellement nii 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 nii.
Combat buñ ko bëriwoon suba, Balla Gaye daan Siteu.
Semaine combat bi nii.
Combat bi.
La ilaha illallah.
Màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, sëñ Tuba, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Ñii daal ay sëriñ lañ ñuy seet. Lu ëpp ci Sénégalais yi, suñu xëyee, bu ñu dajee ko mbuusum ndox bu ñu teg seen buntu kër sax, bala ñu am jàmm seetloo leen. Waaye nag tey bi ñu demee ci làmb ji seeti moom, wax dëgg Yàlla, lañu gisoon, la ñu seetoon, gisuñu ko. Li ñuy wax Sénégalais loolu amul. Sa jàngat bi lan la? Su dee mën nga ñëwaat ci combat bi nga dikk ci.
Combat bi di la masawu ci Selbé.
Waaw. Man de. Ah, Selbé wax na kor de, te kor génn na.
Sa yaay waa ko kan moo kor?
Ah.
Kan moo kor?
Balla kor na. Kor bee yàggul rek. Bi mu ko koree la ko Siteu fop.
Siteu tamit kor na.
Bi mu ko koree la ko Siteu daal di fop.
Door na ko kubu daal.
Waaw.
Am na Selbé dafa daanu ñaari yoon. Ci Ada Fass ak Liss ak ci Balla ak kii Siteu.
Waaw.
Waaw, da léegi nag sëriñ ñu koy xeex. Nan ko bàyyi di xeex. Selbé day liggéey ba ci biir combat bi ñu dëpp ko.
Waaw, ñu xeex ko, waaw.
Waaw, mu dëpp.
Nañ bàyyi di ko xeex.
Maanaam bàyyi di ko xeex.
Xeex baaxul.
Léegi nag bu dee ñii di wax la mu waxoon ci combat yi mujj yi amoon fii rek, mouvance bi la ñuy topp ak riir mi. Ballay daan, Ballay daan, parce que Balla ñi organiser combat bi Balla lan faral. Kon toute la communication dañ ko defoon autour de Balla Gaye.
Balla.
Communication boobu nag dafa demoon ba ñenn ñi gëm ni Balla combat bi benn voyage la koy def, alors que Balla mi foogoon ni moo fi ne nekkatu fi. Waaw, parce que combat bi tey jii bu doon ni sëriñ si mën nañ seetlu dëgg-dëgg, te des fois sax ñuy tooñ ñu ne Yàlla ndaw la faral. Parce que àddina moom loo mën a nekk ci àddina, loo yàgg rek maanaam nit fekk la ci. Maanaam loo la naan loo yàgg rek nit mun na la ci fekk jële la ci falu si sa kaw.
Waaw.
Loolu nag mooy làmb, boo ci yàggee rek ku la mën fekk la ci. Te loolu dafa dal Balla. Loolu da sëriñ si man bu ma nekkoon seen place, man damay jox victoire Siteu.
Yow.
Waaw, boo bëggee dóor dëgg mu dal, mais da ngay jox victoire Siteu.
Ah, boo ko joxee Siteu ci làmbatu ñu daan ko nag.
Non, ñu daan ko xam ne bu boobaa danaan logique moo am, mais boo bëggee impressionner nit ñi avant combat da nga naan ah ñëpp de ñi ngi xool fii. Mais man li ma gis wute na ak loolu, combat bi nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee.
Ok.
Wala nga woo koo xam ne moo la gën a xam sport, waxuma nga woo ñi ci làmb ji de naan 50-50 ak ku juum daanu, ku juumul ko kenn du daanu, wala ndam demul ndam dikkul ak man dama bëgg koo xam ne day analyser sportivement.
Pourtant wax dëgg de, gars yi dañoo naan ku juum daanu.
Waaw.
Ku juum kay daanu.
Analyser sportivement wala ñuy juger mbër ci palmarès. Bu palmarès rek daan doon tax mbër doon ku mu doon, Balla du daan Yékini du daan Tyson.
Suñ gars yi ñu naan dañoo xam làmb, noonu la ñuy waxee de. Ku juum daan.
Ku juum daanu. Te sooy bu ma wax la lenn ci sport, man de damay suivre sport. Exception nag am na àddina, Yàlla maye na. Sport individuel bu kenn di def mi athlétisme, Usain Bolt dernière dawam bi muy daw jour ji nga bis boobu noonu, xaw ma dafa def abandon, xaw ma dafa def faux départ, mais ndaara la jël. Parce que boobu ay xale judd nañ ci kanam mu mën ko. Sport individuel la. Mike Tyson bi ñu amee après 40 ans, ñin daan dóor ñi daanu, ay nit ñoo judd di leen dóor ñi daanu. Biñ ko xamee lan arrêté. Tyson tolloon na fi, Balla toll, Yékini tolloon na fi, maanaam Balla.
Balla xale la, tollagul foofu.
Non, mais am na 40 ans.
Balla.
Waaw, mais ci diggante 40 ans yi.
Bu dee ci ati 40.
Man damay
Siteu, est-ce que Siteu amul 40?
Non, Siteu xale la.
Non, nañ ko xool.
Di nga xoola.
Siteu heure non, Siteu moom li way juróom waxoon at boobu, bu fekkee dat boobu amul njuumte, Siteu am na 40.
Léegi nag bu dee nii.
Bu fekkee am njuumte amul.
Mais selon tamit ni ngay utiliser sa yaram ak sa hygiène de vie.
Waaw, ba tey loolu mën.
Balla ci diggante bi da dugg ci vie privée wu nit, mais lan mooy vie wu Balla en tant que sportif?
Entraîné dem INSEPS ñëw.
Am na Yékini dem na ba fin wu carrière am muy doog am jël. Kan moo doon Yékini? Mooy mbër mu nëbbu boppam, am une hygiène de vie bu ñëpp nangu. Daf ci am loo xam ne jarul ñu koy taafantoo. Sportif bu toll yenn âge yi di nga traîner ay blessures, moo tax jarul layoo. Yékini bi mu daan la genou bi la tuddal. Ndigg li. Balla tamit ku ndigg li mooy coup de rein bi. Nga lii nii.
Ndigg daa Cangoon ah, Yékini ndigg la cangoon.
Waaw, ñun moo ngi nii daa am foo xam ne boo fa toll coup de rein nga dul amati. Maanaam footballeur bu ko ñàkk sax mënatoo football. Mbër moo te man Balla pour man problème boobu la mooy ndigg li, coup de rein. Loolu nag âge bi la ak jaar-jaar bi ak hygiène de vie bi. Am na nag ñu Yàlla di may ñu dem ba am yenn âge di ko téye. Léegi yan sacrifice lañ def pour du mën a téye loolu? Mais sport individuel laa la wax de, boo xam ne benn nit moo koy def, muy boxe. Am na sport individuel la, bokkul ak football xam ne collectif moo koy def wala basket. Yooyu nit mun na ko def benn âge yi. Tey ji Cristiano Ronaldo ji nga dama lay wax benn affaire, bu dul woon équipe bi mu ne du defati sport, day arrêté. Daa am ñu koy gunge. Messi la même chose, daa am ñu koy gunge. Sport xale nga boo ci yàggee say rakk ñoo ñëw di la daan, say mag nga doon daan ak say morom, say rakk day ñëw di la daan. Mooy logique sport. Mais ñun nag tur lañ xam ñun Sénégal. Ma doonoo foog ni Balla ma daanoon Yékini wala ba daanoon Tapha Gueye wala mu daanoon Tyson ramassé ay morom yëpp daan, Balla boobu moo fi nekk, Balla boobu nekkatu fi.
Waaw, mais Balla nag am na.
Boo déggee gars yi naan daan na Tapha Tine, mais moom Tapha Tine ñoo maase, mun na daan ay moroomu.
Mais mënul daan ay rakkam.
Mais hygiène de vie bi am na ko parce que Aziz da koy tëj këram 3 weer. Su amee combat, Balla du gis njabootam, du gis soxnaam, du gis kenn. Muy entraîné, di lekk, di tëdd.
Man du ma la nëbbu de son Voilà, combat bi psychologiquement man dama jàpp ni Sonko moo kii nu mu tudd Siteu aka bari bayre.
Waaw, Balla.
Sonko loo wax dugal ko ci xola xola Siteu, xola Siteu dafa bari bayre, dafa bari bayre, dafa bari bayre la.
Siteu la.
Waaw, Siteu.
Waaw.
Psychologiquement gars yi da nga ko doon déstabiliser. Gis naa ay influenceur, wax naa ko fi Lirou Diagne, ay influenceur, ay ku ne pour déstabiliser ko.
D'accord.
Ñi yoroon Balla xam Balla, dañoo nëbboon Balla, mais xamoon na ni Balla mënul Siteu.
D'accord.
Te dem bin simeekoo ñu wax rek te Yàlla tax. Bin simeekoo nga xool ñaari jëmm yi.
D'accord.
Balla liggéey na, jéem na lu ne, dem na fu ne, dikk na.
D'accord.
Mais doole doxul jàmm.
Macha Allah. Mi ngi noonu, xam naa topp am na ay kii yu ma ko yónnee, baal ma xoolal ma ko suñ ñëwee ci dernière partie bi ci Sanjoogu, am na yu ma ci soxla ci par rapport ak gars yi ni dañoo xam làmb, di leen ci dikk.
Doole doxul
Ma jigéen, tey lii la ñu indi. Ñi waxoon ne dañuy seet, dañuy gis lu ñëwagul, mooy seen métier. Tey jii daal bi ñu ñëwee wax ko ci làmb ji moom, contraire bi moo am.
Waaw, man ma jàpp ni ay arnaqueur lañ parce que nit yow mënuloo toog à chaque fois rek ngay wax wax joo xam te ne nii après sénégalais yi dañ lay teel a àjji te looloo leen dal. À chaque fois bu ñu waxee rek musiba dal leen. Te man nag rus naa wala ma jomm à chaque fois su ma waxee àddina yey ma wala nit ñi yey ma, rawatina nag nga boole ci ay waat yoo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla mënoon na ñàkk, parce que nit mën nga def sa analyse te bari nañu am xam-xam yoo xamante ne nii amaana li ñuy wax ci suuf àdduna bépp mën nañ koo bañ a xam, te teewul Yàlla da leen a may ci côté boobu te taxul benn yoon ñu wane ni maa mën. Foo fekk ku naan maa mën, maa mën rek, boo seetee ba ca biir ak mënam des na lu bëree bëri. Nañu bàyyi waat ci parce que Yàlla du caaxaan, yonent bi du caaxaan, sëriñ si tamit duñu ay caaxaan. Ba foo jugee rek di waat ci barke Alxuraan te la ngay waat dara du ci dëgg, te bu ñu demee ba ca kanam ñu santé que ne yow mii nii lii ngay wax nii tegoo ko fenn. Kon donc làmb bu amee mën nga analyser, boo amee sa xam-xam ne yaa ngi seet lii, yow yaa ngi wax ne dafay tax gars yi say suñu xëyee sama genre geeg ñeneen ñi mën a dem seen kër yi pour wax leen seetal ma, dañuy yàq seen promotion parce que ku mel ni man su déggee ne diw mii kat lii muy wax à chaque fois day weddi boppam, est-ce que dina jarati man may jëm di jël sama xaalis di la fa yóbbul? Boobaa yow yaa ngi
Mën ngaa dem ci Salbe ndax Salbe kor gi mu wax dëgg la, Balla kor na.
Non, du ma dem, du ma dem.
Après Siteu da koo fob rek bi mu ko koree, mais
Waaw, nañu bàyyi di arnaquer sénégalais yi daal parce que système bi ñu jël nii sénégalais yi nand nañ ko bu yàgg. Toog sa kër def lu la neex, su waxtu wa passé nga génne vidéo bi ñu foog ne yow ba nga koy wax yàgg na. Loolu tamit amul benn njariñ. Te chéri Miss Ndiaye ak Aïssa Rasoul moom ne woon na bu Balla daanee day delloo gars yi seen paas. Bëgg naa xam
na Balla delluwul ginnaaw de. Balla kay moo doon attaqué.
Paas yi laa wax.
Waaw, mais waaw, Balla attaqué delluwul ginnaaw. Balla doon attaqué.
Ah daal Balla delluwul ginnaaw. Balla dellu na ginnaaw kay.
Balla Non, loolu mooy tegtal mbëri dañ koy def, dañuy ñëw après génn première génn bi ñëw doog a bëre.
Balla génnul saako yi. Non, bàyyi bu ñu Stratégie la woon.
Loolu kii def na ko démb. Loolu kii def na ko démb, Nu ñu koy waxtee
saako yi. Moo ne woon su génnee di ginnaaw dina lii.
Ada Fass def na ko démb.
Dina delloo paas yi. Na delloo paas
Xam nga des fois sëriñ bi ni la boo demee bay dugg solution, na nga génn ba génn duggaat. Waaw, am na de am na. Wala des fois ñun la boo demee bul booy nuyoo da nga xam ni ngay wala booy toog.
Ak sooy bu génn saako yi Moom ku tàppet rek moo koy def. Ah waaw, man de gis-gis boobu laa ci am. Boo demee ba daw génn saako, mooy que ne yow ñeme woo fi nga jëm. Loolu kese la.
Non, dellu des fois tegtal lay doon, sëriñ see leen di dofloo rek. Balla moom su arrière rek ay tegtal la, mais bokk na ci mbër yi gën a ñeme nag wax dëgg Yàlla. Xam na nag Sénégal moom boo amee défaite yaa gën a cuune moom. Fi mu toll nii Balla fi mu toll nii démb ak tey moo gën a cuune ndax défaite bi. Te pourtant bu daanoo dañ naan non, dañ naan mag la. Foofu la ñuy génn. Adja, lii la ñu indi tey ñi seet. Wax dëgg Yàlla ñoom la ñu xamoon ñuy seet di gis. Ci lañ def seen àdduna bi, ci lañ defal seen àdduna bi gépp. Waaye combat daal mënuñu faa gis dara.
Voilà. Tout d'abord dañuy féliciter ki nga xam ne rek moom moo di Siteu, moom mi nga xam ne moom moo daan ki nga xam ne rek moom moo di Balla Gaye de. Donc dañuy wax ni que ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy seet, nañ toog ne tegee toogee ne, ndax des fois di nga Déedéet, des fois da ngay wax Yàlla ni déedéet, ni nga wax noonu du noonu.
Mënta ñàkk di Adja.
Parce que li ñu gis démb doole ci la.
Doole.
Te Siteu waa doole.
Ah, Balla du ko ëpp doole.
Ak xale. Lépp xale. Musique xale. Làmb xale. Lépp xale. Ndax xale mooy def lu ne. Xam nga démb, xam nga Siteu dañ koo déstabiliser fu ne. Bañ nañ ko ba bu ñuy wax sax waxu dopage, dañ ne woon du ko def.
Waaw.
Def na ko. Boo gisee seen face to face da ngay xam ne kii xale la. Ñoom sëriñ si dañoo war di xool.
Am danoo war di seetaan ba xam ne am na ko koo xam ne da doon war di naa xanaa doo xool.
Waaw.
Ñoom danoo war di xool. Parce que bu ñu xoolee dinañ xam.
Ok.
Ndax Siteu bi mu jàkkaarloo ko Balla Gaye, ba Balla Gaye ni ko dinaa la dóor, dinaa la daan.
Ñu xam.
Dana ko kan man?
Waaw.
Yow maa la sut. Te foofu bu ñu ko xoolee da war nañoo xam ne Siteu xale la. Te Siteu xale la wax dëgg Yàlla.
Oui. Xale la.
Fu ne lañ ko dañ koo déstabiliser fu ne. Sëriñ si wax nañ lu ne te teewul mu serein rek taxaw. Voilà, ñu ngi koy wax ni ko ndam la Yàlla na ko jig. Te nag tamit Balla def na fi tàkkusaan bu ne.
Waaw, dëgg la.
Daan na ku ne. Lii na ko lii li ko bu fekkee dafa am gaañu Yàlla na ko gaañu, Yàlla na ko Yàlla saafaraal.
Waaw, dëgg la.
Mais nag wax dëgg Yàlla làmb xale ak doole.
Amin amin. Làmb xale. Macha allah. Làmb xale moo tax fi mu toll nii Assane li muy mën a bëre mag la.
Ak doole.
Su duggoon ci Assane ni mën a bëre waaye day jàppandu rek.
Assane man Assane man mesal
Bëre bi yëpp day jafandu, waaw. Day jafandu. Alaaji, lii la ñu indi muy ay nit yoo xam ni yàgg nañoo wax ci làmb. Moom laay wax nag daal lu ñu jublu ci di tayle seen carrière. Ndax sag làmb ñu wax te la ñuy wax du dëgg te duñ bàyyi di wax.
dëgg la.
Loolu daal jaaxal na ma.
Waaw, xam nga loolu moom seen carrière lii la di. Lii ñu nekk nii mooy seen carrière. Léegi nga bëgg leen koo bàyyi loo. Carrière baa ngi nii.
Jet carrière daa war di avancé.
Carrière baa ngi nii. Dinañ ci masa dali bés.
Xam nga bu ñu doon seetal soay bi wala keneen ak keneen ci suuf, xam nga du ma génn naan la ma seetal gisu ko. Mais buñ ko waxee ca kaw ci làmb moom dañuy feeñ.
Waaw, lii mooy seen carrière, dañ koo jël tayle ko. Xam nga léeg-léeg da ngay tayle sa carrière am mu dox. Léeg-léeg mën ngaa tayle du dox. Donc dañoo tayle doxut. Te fi mu toll nii ma wax la lenn, gis nga ñi nga xamante ni bi gëm nañ ñi affaire yii, duñ bàyyi gars yi saa yi demee fekk leen fa ñuy rang de. Waaw.
Ñii nii ñu ngi leen di rag.
Parce que mën nañu wax ne dañ koo dëpp, am nañ ay lay quoi après. Dañ ko dëpp ba bi muy dugg la ñàkk combat bi. Mu sew la kii Balla bi muy kii, maanaam boo leen laajaatoon léegi ñu indi la lay goo xam ni combat bi fi ñu ko jëlee, maanaam bi ñu ko sutta di romb la ko foqar ci.
Lii ñi mën nañ koy layaat.
Gars yi dañ leen di gëm.
Wala ay tisbaar yooyu.
Ni ñii Yàlla da leen a may ci lay.
Ba am na ku ma dégg mu naan boroom gileem ga bu génnewut gileem gi nag lu ko dal mooma.
Waaw, waaw.
Waaw.
Donc xam nga da mën naa wax ne génnewut gëléem ga, gëléem ga la génn.
Mooy waaj ñi ma Yàlla jooju boroom heure bi.
Xam nga yooyu yëpp xeetu lay la. Xam nga ñoom ñëpp dañoo miser rek ci tur lañu miser quoi. Xam nga turu Balla. Xam nga Balla tur wi ak tamit promotion bi nga xamante ni bi ñi tëgg combat bi def nañ ko ci, nga xamante ni da lay bir ne la Siteu dafa wéet ci combat bi.
Def nañ ko.
Weet.
Waaw.
Loo tuddee weet?
Mais maanaam dafa wéet ci boo seetee communicateur yeeg ñëpp favorable Siteu.
Waay waa jàmm gën seetaanuñ ko de.
Même ci wax yi ñuy wax favorable Siteu. Mais déstabiliser nañ ko, mais Siteu
Wax ji daal fee la ëppee daal ci Balla.
Fu ne fort bi.
am na mental bu fort parce que loolu mooy li am solo. Maanaam Siteu dafa wóolu na boppam te dafa ko wane ci combat bi. Waaw, parce que Siteu muy yenu Balla Gaye, loolu wóolu sa bopp la, wóolu sa entraînement la.
Ala yenu ko da koo fob.
Waaw, mais le fait que mu koy yëkkati, le fait que mu koy yëkkati rek, loolu gëm na boppam quoi, parce que sinon loolu du ñëw ci bopp bi.
Le fait que mu am courage.
Comprendre?
Du woon risque ci moom.
Waaw, xam nga Siteu dafa ñam Lac de Guiers, ñamanteeg Modou Lo, bi mu ñëwee ci Balla, maanaam xam na li nekk fii ndekete. Siteu xam na ni fii a gën a nooy, ay tura fi ne.
Ay trophée ne
Waaw, mais kàttan amatu fi. Xam na ni fa mu jógee ñoo ëpp kàttan fii. Comprendre nga? Maanaam xam na yëf yi quoi. Maanaam affaire bi day toll foo xam ni politique lay doon.
Oui.
Dañuy gars yi bu ñu seetlul yëpp yu ñu créé, dañuy fexe ba créer ay VIP. VIP yooyu même bu fa doole nekkut ñuy wëndeelu ci seen biir, xam nañ ni bu booyi di dugg si di yàq carte gi.
mais Gris Bordeaux gi 10 ans
Ah, duñ leen gaaw a xajal.
Gris Bordeaux ñu yàgg naa nekk ci biir kii bi te pourtant mi ngi ci biir di doon wën di wëndeelu.
10 ans ngi daanu 10 ans 2015 Non, 10 ans ngi nii daanu.
Maanaam dañuy créer benn affaire quoi. Léegi nag boo nee bërët communicateur yi ñu foofu moom yeggagoo fa. Te fi nga nekk gën a metti.
Ah, ci suuf.
Moo gën a metti.
Ndax ñoo tolloon doole.
Ci suuf ay ñoom jaga doole fa nekk.
Xale woo ko nga leen def te mën a xeex.
Wow koŋ. Ci suuf ñoom jaga doole fa nekk de sooy.
Ak Mor Kankang.
Ay mor kankang jaga doole ñoo nekk ci suuf de. Yaa ngi dégg?
Ay
Ada Fass waaw.
Léegi nag bu la Yàlla dimbalee ba
ñoom Diop de, ay ñoom Diop de, ñoom Ada Fass ak
Ay aada faasa de.
nga mos, ba nga tàmbalee mos ci kaw, da ngay xam ni non seulement ci kaw xaalis ba fa la bare, mais te fa la gën a nooyee.
Pourtant alaa yoo nga dëgg de, ci suuf ngay gis mbër mu ñu pes mu daw génn saako yi.
Ci suuf lépp fa am. Ci suuf booy yu entraîné ba ceenee fa nekk, ay borom doole dëgg fa nekk.
Des fois gis mbër mu ñu dóor mu daw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dañuy dóor kenn mu daw waaw.
Léegi ñee dañoo am xaalis commencé noos.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam ñee ay njarum soow, petit déjeuner au lit, comprendre nga? Entraîné wuñ, dañuy sóob, dañuy entraîné.
Dañuy nappe.
Xoolal njarum soow kii ndaan daat laal kii, bu ko defee buñ ñëwee ne nii, boo xoolee sax ni ñuy léwatoo sax léegi, xoolal xoolal léwatoo waa suuf.
Waa suuf.
Waa suuf, xool Ak waa kaw.
ak waa kaw. Ok, dëgg de.
Waa kaw léwatoo nandite maa la ñuy
Waaw, des fois gisoo Bombardier ak Balla Gaye ba ñu taxawee, ku ne taxaw xaar sa morom.
Te bu ñu naan bu ñuy roofaloo jàppante, bu ñu bàyyi soo xoox nañ ñoom ñaar ñëpp, mais suuf ñi ngi bëgg a dee. Léegi nag suuf nag ku ci Siteu nag bi mu mosee kii mos ki ci la ne mais ñii fii dara newu fi.
Waaw, parce que booy dañuy bëri ay 30 minutes.
Voilà.
Yu saf saf.
Yow Siteu bu doon def ne bërët rek njëkk am Balla ci kaw, nga defee ne dina ko jéem a yem?
Déedéet.
Xalaatu ko. Mais Siteu la, parce que ba mu jaaree ay Lac, parce que Siteu dafa regretté combat am ak ay Lac de Guiers ak ay Modou Lo de, da koo rëcc. Parce que dafa xam ni pression wu kaw moo ko jàpp. Jàppoon na ni ci kaw beneen niveau la, te fekk du niveau dara.
Ah, Lac de Guiers Siteu ko daan.
Niveau njarum soow la.
Njarum soow.
Billaay.
Ah, alaaj ñi mi nga mëri de. Alaaj ñi mi nga waa ñi mi nga waa Yow ci kaw Mënuñu la.
Wóor na Yàlla ndi njarum soow la. Dañuy noos.
Mënuñu la.
Ama Baldé ba mu fa duggee dafa daan.
Dañuy noos. Noos rek te ñekk ci kaw noos.
Daal moo fa dëgër.
Modou ci la bokk kaw.
Ah.
Ci kaw Modou.
Waaw, xam non, Modou Siteu da doon am, mënoon na am ndam. Bu Siteu bu gëmoon, bu ko gëmoon comme ni mu gëmee Balla Gaye nii bi mu mosee kii, da doon am ndam ci, da doon am ndam fële.
Nga buntu bu neex ci kaw moo gën a nooy.
Non, dafa nooy, dafa am xaalis.
Alaaj baa du xale yi duñu jéem a gaaw.
Ci kaw ñun ñii mën nañ koo bëree di, mais ci kaw man kay jaar ci suufa ma jaaxal, waaye kaw ci kaw gi amul problème, soo ci kaw amul problème de. Wóor Yàlla amul problème.
Doomu Tafa Gueye bi mu ñëwee.
Barke Yàlla.
Waaw, booy bi muy bëreel, booy bi daa maanaam daa
Gis nga booy bi ni mu woowee, looloo ko sonal booy bi. Gis nga booy Tafa Gueye bi su fexe woon ba jaar foofu taf taf mën naa dem ci kaw.
Waaw.
Te bu demee ci kaw day nooy.
Léegi d'accord, léegi alaaj jaaji balaa élément bay jàll, xam nga pour dëggal la sànq da nga ne Siteu dafa am doole.
Waaw.
Man nag ci ay fee laa ko te xam nga ñu ne ay seetaankat làmb lañ. Damay gis des fois patron, ex patron sukaabeeg ñoom kii ak ni dañoo xam làmb.
Bécaye Mbaye.
Te ñu ci bare bare li ñuy wax du làmb.
Bécaye xam na Ma tax ba.
Léegi dafa am ay quelques kii yoo xam dama gis Siteu fi mu mboqee, bu fekkee Modou am na ko. Bu ñëwee rek nga wan ma fi mu mboqee.
Ñëw na, ñëw na.
Déedéet, du bii de, oh là là, du bii, mooy bi mu ko ëmbee. Mooy Waaw, mooy voilà, exactement, gis nga bii nii.
Balla. Waaw.
Gis nga bii Balla def kii, Balla def Siteu.
Waaw.
Li tax fi may dëggee ne Siteu dafa am doole.
Waaw.
Même bii la defoon Modou Lo mu jàll. Balla jéem naa suruxal Siteu.
Mais munu.
Mais mënul de, parce que Siteu sukk na benn instant mi dafa jóg.
Mais suruxal ndaama moo gën a yomb suruxal njool.
Sukk bee gaaw.
Doo ah kay du loolu, xamul tax. Dinaa ci ñëw wan la lu tax loolu am. Léegi wan ma bi mu def Modou Lo ba Balla Gaye Modou Lo bi Modou. Baal ma wan ma, voilà, gis nga même nii la ko bëggoon def. Modou Lo boo xoolee ci kaw la demee woon. Mais Balla da koo suruxal. Léegi li tax ngay nag ndaama mënta suruxal njool, mooy jox ma Modou Lo ak ki nga xam ne mooy mbërum Pikine mi, doomu dégol bi. Modou Lo.
Boy Niang, Boy Niang.
Boy Niang noonu du bii fi mu ko kiyee. Xam nga Modou Lo Boy Niang moo ko sut. Am na fu mu noonu du bii feneen fi Modou na siggi fi mu siggee pour wane loolu. Mais fii Modou Lo waa ji da ko ëppul doole fi mu téye ngembali fi mu ko téye bu kiyee après pour wan ko rek. Te fii Boy Niang moo sut Modou Lo mais da ko ëppul doole. Su fekkee amoo boobu rek ñu dem ci Bombardier Modou Lo. Bu dee amu ko rek ñu dem ci Bombardier Modou Lo. Voilà, bo même action bii la.
Bombardier fii moom dafa.
Waaw, fii moom tamit dafa ñëw bëggoon koo suruxal, mënu koo suruxal, mu jéem ko ba wax Modou génn.
Mun na
Waaw, c'est li ma jublu woon ci lii rek pour wan la ni la.
Waaw.
Siteu dafa am doole mais Balla da koo bëggoon a suruxal.
Non, Siteu.
Waaw, far mu génn.
Siteu macha allah entraîné na. Te it xam na fi mu jëm. Parce que gis nga dinaa la xamal leen. Parce que Siteu bu fekkee ne dafa nii doon ñaari yoon ci kaw, dañ ko yéegal ci kaw mu niil ñaari yoon. Bu daanu woon rek day wàccaat suuf, musiba la. Siteu carrière am la doon, parce que xam na ne nooy bees yi du fa jóg.
Alaaj baal nooy bees.
Ah mais
Ay mag la.
Yow fii. Yow fii.
Yow nga ni jaar ci suuf moo la jaaxal mais yéeg gi.
Bu jaar ci suuf man moo ma jaaxal, mais parce que ci suuf il faut nga jël romb ñoom njaga doole fa leen tey nga dee. Njaga doole njaga.
Ay ñoom
Man bu ma xalaatee laa ji xool njaga doole fa ma war a romb problème la.
Mooy borom
dëgg de.
Njaga doole.
Mais ci kaw Tapha Tine nga fa de.
Ci kaw garaawul. Ci kaw xoolal, gis nga ñii.
Tapha nga fa. Tapha nga fa.
Gis nga lobby bi, ah.
Tapha sax
Gis nga lobby bi, ah, gis nga ci kaw. Boo gisee, gis nga ñooñu nga xam ñooy wax kii, buur na Yàlla xam nañ làmb, mais dañuy gérer ñi ci kaw. Parce que léeg-léeg ñu ne ah booy yow foofu war a koo faa dem.
Mais Tapha
Ñoom bégaay léeg-léeg ñu ne ah booy foofu moom war a koo faa dem, xam lu tax? Dañ naan booy bi bu duggee du baax. Nañ leen ko freiné.
Mais nag saa Mais Mais ça
Booy foofu de sa place. Bëreel fii ba ci kanam. Maanaam bëgguñu nga yéeg sànq ñële, parce que boo yéeg di leen sànq, parce que ñële dañoo njara njara njar ay fruits.
Mais ça Mais ça dem Bécaye moom wax na fi, wax na wax bu am solo. Bi combat bi amee dafa wax ni Siteu dafa am.
Après wax après combat
Bécaye moom mbëri yëpp moo leen révélé. Moom wax dëgg Yàlla ay ñoom Siteu ak Modou Lo yëpp ci ay kiiwam loolu moom kenn weddiwu ko.
Ak Modou Lo wala vraiment. Ak Pape Ibrahim Ndiaye, ak Pape Ibrahim Ndiaye.
Birame xam na làmb.
Bi Siteu di soog a daanoon nekk booy bu ndaw jamono yooyu.
Yee tono Ibrahim
Vraiment Bécaye ci liggéeyu journaliste bi nekk gis nga ko moom moo taxit moom moo am élément yooyu, mbër yu ndaw yooyu mosu leen a xeeb.
Wallaay.
Loolu moom mérite la boo xam ne Bécaye am na ko. Waaye dama ne fii nii.
Alaaj, bàyyil kaw gi.
Non, day défendre kaw gi, maanaam ñoom dañuy défendre kaw gi, maanaam parce que xam nañ ni booy.
Yow alaaj, da ngaa bëgg a dem ci kaw.
Daa bëgg a bëri xanaa, daa ngaa bëgg a dem ak ñoom Siteu.
Non, man ci kaw. Bu fekkoon ne dañ may ñëw yéegal ma tëbal ma kii, amul problème.
Saa dégg naa
Waaye du ma jaar ci suuf.
Ay ñoom Mor Kankang nga bëgg a romb.
Boor gang gang ay njëga doole du ma leen romb.
Di nga sooy ba xaalis moo ànd ak yenn yi di nga sport daa metti.
Gars yi day yor xaalis di noos.
Wala
20 ans nga def ko ci benn.
Billaay ñoo ñu ngi ci suuf.
Ah day dóore. Booy.
Ah, ñooñu baaxuñu.
Barke Mohamed, xoolal sooy ba.
Billaay dafa nooy.
Sooy ba sport boo def 20 ans.
Jeex na.
Sport boo def 20 ans da nga war a retraité.
D'accord.
Fii ngay jëm lam ba 48 ans, ji nga mbëri bu nu amee 40 ans dana war a tekki. Amul benn sport ci àddina bi nit di def après 40 ans.
Macha Allah.
Démb gis naa Démb gis naa ko doon wax ni ko Balla mën ngaa bàyyi ndax sa biir bii ñu gis.
Am na solo.
Mais tamit toll na ci ba tey.
Non, Balla bëriwaat.
Bu mu bàyyi. Non, non, bu mu bàyyi waat dese na.
Bàyyi na continuer. Na continuer, dese na, am na mën naa am lu ne.
Kase 100 millions.
Non, bu mu bàyyi, na continuer, na continuer, na continuer.
Ndax def na fi lu ne.
Waaw, ah Balla yow itam nag, Balla ay supporter waruñoo jooy.
Wallaay mënuñoo jooy.
Balla Balla def na fi lu ne.
Mais ki ko daan
Def na fi takkusaan bu ne.
Waaw, def na fi lu ne ah.
Ak a neex a faral dimanche moom Balla Gaye.
Ki ko daan moo leen ki ko daan moo leen
Kon mi ngi noonu ba suba ak jàmm ci waxtu
Incha Allez jërëjëf.
ay aji maas ak ay lu ne mu la koy woowee.